Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, di leen baalu àq te di leen baalu àq, di am contentement bu baax si dalal ngi ñu dalal fii seen studio BMP TV. Tey nag ñëwoon ànd ak yéen ci seen émission Wassaya Ramadan. Wassaya Ramadan nag, suñ ko waxee, mooy dénkaane weeru koor. Dañuy commencé nag di xamle lan mooy weeru koor. Weeru koor, suñ ko waxee, mooy weer woo xam te ni Yàlla suñu Boroom subhanahu wa taala mooñ ko xiiwalee, taral ñu ko ci 12 weer yi. Weer wi nag nekk weer woo xamante ni weeru barkel la, wu am ay ngëneel la, ndax Yàlla suñu Boroom si la wàcce Alxuraan Karim, comme na mu ko waxee si aaya ba si Suratul Baqara, mu ne: "Sahru ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnaasi wa bayinatin min al huda wal furqaan." Mu ne weeru koor wi tëdd bi nga xamante ni si lañu wàcce Alxuraan, mu nekk di leeral ak njub, di teqali dëgg ak nen. Kon fa man sahida minkumu shahra falyasumhu, képp ku si fekke aw weer danga ko woor. Kon loolu mooy weeru koor, mu nekk weer woo xam te dafa am ay jagleel, amul weneen weer bu ko am mu dul moom. Bokk na sax Yàlla sunu Borom da siy tëj bunti safara, tijji si bunti aljana. Te sax waxees nañ ne am na bunt yoo xamante ni kenn du si jàll ñi nga xamante ni dañoo woor. Te it Yàlla sunu Borom da siy toroxal seytaane, muy si weeru koor. Te mu nekk weer woo xamante ni lépp loo xamante ni jaam bi def na ko rek si benn bu baax, Yàlla sunu Borom daf koy fulal 10 yu baax. Kon nag nañ gën a góorgóorlu bu baax, yokk suñuy jëf yu baax, ndax si weeru koor kat si la nit ki gën a mën a profité ngir gën a jege boroomam. Te tamit am nañ si weeru koor benn bés boo xamante ni bés bu barkeel la, ñu koy wax Laylatul Qadar. Te it wax nañ ni Yàlla wax na ko si Alxuraan, mu ne nit ki jaamu si Yàlla, def si lu baax, magal ko, mu ngi mel ni ku magal junne guddi, comme na nga ko waxee si Suratul Qadar, mu ne: "Inna anzalnaahu fi laylatul qadri, laylatul qadri xayrun min alfi shahri." Kon mu ne guddeeg Laylatul Qadar moo gën junne weer. Kon loolu mooy Laylatul Qadar, di bokk si weeru koor bi nga xam te ni dafa am ay ngëneel. Kon dañuy ñëw xam lan mooy koor. Comme jóge nañu si weeru koor, dañu xam ne lan mooy koor si boppam. Koor, suñ ko waxee, mooy nit ki dafay bàyyi lekk ak naan ak lépp loo xamante ni baneexu bakkan la, li ko commencé si fenk fajar gi ba jant bi soo. Te it dafay ànd ak yéene boo xamante ni yéene jaamu Yàlla lay nekk. Yéene bi nag dafay doy nit ki wax rek ne fes na ma woor weer bi yépp, benn yéene bi rek dafay doy. Lu dul koo xamante ni dafa am nga lu si bëri jigéen ñi suñu dogee, suñu demee ba nga xam ne dañuy commencé waat, dañuy yeesalaat seen yéene, yéene waat, ndax dañoo dogoon. Kon loolu mooy koor. Waaye nag nekkul ne koor mooy bàyyi lekk ak naan rek, waaye nit ki di nga xam te ñoom la woore, ay cëram yépp dafa war a woor. Ab gisam woor, war ta xool lu ñaaw, ab dëggam tamit dafa war a woor, lépp loo xam te lu ñaaw rek daf ko war a bàyyi. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ngi wax ci benn xadis ne: "Man lam yada qawlu zuur wal amalu bihi fa laysa lillahi xaaja fi am lam yada taamahu wa sharaabuhu." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xamante ni bàyyiwul wax ji ñaaw ak di ko jëf, Yàlla sunu Borom amul si bopp yitte muy bàyyi lekkam ak naanam, naan dafa woor. Kon loolu mooy koor. Nit sax am xelam dafa war a woor, warta xalaat lu ñaaw, ndax xalaat googu mu xalaat lu ñaaw mën naa dem ba yàq kooram. Kon nit ki mu wooree, ay cëram yépp dafa war a woor. Nit ki woor sax tëdd nelaw moo gën ki nga xam ne dafa woor nekk ci ay jotaay di wax lu ñaaw, ndax mën naa dem ba jëw wala mu wax lu ñaaw loo xam ne dafa yàq kooram. Kon loolu mooy koor. Léegi nag dañ ñëw andi ate koor, ndax suñu waxee koor wala wax lan mooy ate, ñu mën a xam lan mooy ate koor. Koor nag suñ ko waxee, ate mooy waajib. Waajib mooy lu war. War gi mu war nag, Alxuraanu Karim wax na ko, xadis tamit andi na ko, boroom xam-xam yépp dëppoo nañu ne koor lu war la. Tegtal bi ci Alxuraan, Yàlla sunu Boroom mu ngi wax Suratul Baqara aaya 183, mu ne: "Yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala lazina min qablikum
laalakum tattaquun.
Yéen ñi nga xamante ni da ngeen a gëm, Yàlla sunu Boroom dafa farataal ci yéen koor comme ni nga xamante ni noonu la ko farataale woon seen xeet wa leen jiitu woon. Mu fekkee ci suna muy xadis, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi wax ci benn xadis, mu ne: "Buniyal islaamu ala xamsin." Islaam ñu ngi ko tabaxe ci juróom. Ba sa njëkk muy sahaadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu rasulullah wa iqaamu salaat wa itaau zakat wa sawmu ramadan, muy woor weeru koor. Kon moo ñëw nekk ñeenteelu fonk islaam, juróomee ba de xajul bayti. Kon loolu mooy ateeb koor. Kon nag koor lu war la, képp ku ko fekkee te mën ko nanga ko woor, képp ku ci am bor mu paase nanga ko fay. Kon fii lañuy taxawale émission Wassaya Ramadan ba beneen yoon ak ñu nag si yéen si beneen bun bu bees. Ñu fesee nga ànd ak yéen si weeru koor bi yépp si yeneen thème yu utee. Ñu sant suñu caméraman Alaaji Fay, di sant suñu assistant Matar Fay ak ñëpp ñuy seetaan. Yéen ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm.